Dama leen bëgg a wax ne man, alhamdulilah rabbil alamin, tey bésu mbégte bu mag la ci man. Looloo tax ma indi géwél yi, indi ñëpp ñu ñëw, ndax bés la boo xam ne moo bés bi ma gagné woon 2014 ñoo yem ci man. Ni ma sante woon booba, noonu laa santaatee. Mboolem lu nekkoon ci gannaaw romb naa ko, li ci suma kanam laay seet. Ma di leen ñaan, yéen ñi ma àndatoon opposition, dañoo àndoon ñëw ànd ak man, kenn na ngi nii, duñ jeex. Commune bu ne am naa ko fa. Opposition dañoo wëlbatikoon ñoom ñëpp ànd ak man, jàppale ma. Moo tax ñoom ñëpp ma woo leen, parce que dama leen waxoon ne après élection yi moo am solo. Ñun ñoo dëkk Nioro, ñoo bokk municipal, ñoo bokk législatif, dafa ñoo bokk législatif, te loolu moo ëpp solo ci ñun. Kon nañ ànd, ku ci gañe sa morom a gañe, ku ci perte sa morom a perte. Man moom laa doon wax, moo doon sama wax, ndax seetlu naa ne ñun ay Bennoo kese ñoo ànd, ñun APR kese ñoo ànd, ñun ñi bokk xol ñoo ànd, mooy ci département bi. Ba tax na benn bureau de vote boo xam ne bii opposition gañ na ko amul. Damay féliciter Ali Mané, parce que campagne ak dem ca làmb ja ak di mariage, doxal fii, doxal fii rek ngay wax, may gañe, may gañe. Buñ la gañe nga ne dañ maa sàcc wala dañ maa sàcc. Waaye nag su jeexee jeex na, parce que Ali la mu wax dégg naa ko. Lépp lu muy am, Macky Sall la koy defal. Bennoo la bokk, gëm na fi mu nekk, gëm na département am, lépp lu muy liggéey Macky Sall la koy waxal. Defe naa déggu naa loolu wala dégguma ko. Ah, Ali mbokkam la, magam la, Benno Bokk Yaakaar ñoo ko bokk, ñoo bokk département bi. Kon su fekkee looloo am, dama ne man damay liggéeyal Ali Mané, waaye duma ko wàññi. Di ñaan ñépp ñoo xam ne loolu su fekkee ne am na, élection la ñu jëm de. May gërëm nag 12 maire yi nga àndatoon ñu di la jàppale, ndax ba nga gañe may ma gërëm ñetti maire yi ma àndatoon ak opposition bi ma àndatoon ba ma am li ma am. Waaye yaakaar naa ne Macky Sall tey boo ko laajee xelam dal na fii ci département Nioro, ndax département yépp suñ meloon ni département Nioro, kon Macky Sall bu tëddee day nelaw, ndax dafay xam ne fii député bi danañ gagné 100%. Ali Mané moo nekkoon suppléant bu Moustapha Niass 2014, xaw ma at élection yi passé. Man ma dem liste nationale, Yàlla def ñu gagné, Yàlla def mooy suppléant ba ba tey. Yàlla def na mu ngi nii toog. Xam naa moom am na li mu bëgg, ndax mandat bi jeex na, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Kon moom looloo ko gënaloon mu nekk député. Waaw, loolu la Yàlla dogal suñ digganteeg moom. Man ci sama bopp nag, département boo gis dafay am tête de liste élection député. Sama tête de liste nag, man tey maa ngi ñi ma àndal, ki ñu tànn mooy Ali Mané. Parti APR nag, kum neex, kum naqari, ku bëgg ak ku bañ, ma am ci ak ma ñàkk ci, parti APR mooy Malaw Sow, parce que ca poto lampe bële laa njëkk di indi Macky Sall kenn 2009 ba bés ni ki tey.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Président Malaw, wax ji rafet na, wax ci jekk na, te Yàlla moo am fay, Yàlla la Yàlla fay. Yàlla nag yéene lay fay, yéene mënul ëpp jëf, te xam nañ depuis, comme ni nga ko waxee, politique la rek. Te politique, ni nga ko waxee, day jeex, su jeexee liggéey commencé. Li am solo mooy li nga ko wax, di la gërëm, yow suñu mag nga, ni nga ko waxee, di gërëm kilifa gu mel ni Ousmane Gueye. Dañu bëgg loolu su amee ba lépp pare, li nga wax fii ñëpp dégg nañ ko, mais dañu bëgg au-delà de ça, ay cadre nga àndal, ay cadre la ñu àndal, te Nioro war na ni nga wax ñëpp suñ defoon ni ñuy def, président Macky Sall kenn du ko sànni xeer. Ñu war a nekk benn, suñuy cadre am ay nomination direction, war a am ay ministère yoo xam ne nii ñoo xam ne kenn ëppale ko. Loolu dañ la koy dénk muy sa dox, dinañ ci dox, dinañ ci jàpp. Li nga wax, amul ku ànd ak Ali Mané, amul ku ànd ak président Malaw Sow, ku ànd ak Macky Sall fi nekk. Ñun njabootam lañu, te loolu la ñu mës a réclamer. Yàlla nag mooy fal, Yàlla mooy jël fal, Yàlla na la Yàlla joxaat fal bu ëpp loolu, incha Allah. Li am solo Mooy comme ni nga ko waxee, fii suñ fi duggee tey, amatul parti, amatul ànd, conseil départemental moo am. Dinañ boole ñëpp commission, suy ñuy jox ñëpp commission, dinañ leen jox ñu liggéey. Lépp lu ñu am aussi mu war ko xool ci département bi nga liggéey, dinañ ñëw seet si la, laaj la sa xalaat, nga wax ñu. Dinañ jëm ci lu am solo, ay forum yoo xam ne ni dinañ ñëw, dinañ la seet si, lépp dinañ la ci boole ak sa administration bi fi nekkoon. Dalal xelu ñëpp ne département bi ñun moo ñu ñor, liggéey moo ñu ñor, du leneen moo ñu ñor. Amul lenn loo xam ne ni ñu ngi koy wut si fii tey pour jël ko pour suñu bopp. Lépp lu ñuy def du ñun ñii sax, mais pour suñuy doom ak suñuy jarbaat la, parce que ñun jeexal nañ sax, même lu ñu nekk nekk xale, jeexal nañ ba pare. Réew mi nag ñu ngi woote ànd, xol yi ànd, parce que lii rek a am solo. Lii mooy grandeur, parce que li mu man am na ñu bëri mënuñu ko, te loolu mooy politique. Su Lamine Gueye demee ba ànd ak Senghor, nga xam ne politique moom amul nit ñi niñ ko jëlee, ku ne da ngay wut rek, soo amul aussi wala nga am nga jël yëpp benn. Campagne mu ngi ñëwaat, Yàlla fekk ñu ànd ci. Comme ni nga ko waxee, kilifa la ñu am muy président Macky Sall, mais yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, li nga am ak li ñu am suñ ko boolee, département bi Macky Sall su tëddee war na mën a am 100 000 voix. Suñu nekkee benn, conseil départemental bi ak commune yi nekk benn, lépp lu ñu bëgg ci département bi dinañ ko am. Bu ñu nangu kenn dugg suñu diggante, bu ñu nangu kenn jógee feneen ne moo ñuy ñëw tranché. Suñuy rayante sax nañu rayante suñu biir ba tënk ñëw na président Macky Sall, ñun lii la ñu bëgg, lii lañ d'accord. Loolu laa leen di dénk.